Bismillah. Kon ba tey ñu fàttali rek ne ñu ngi ci suñu jotaayu tafsirul Quran, comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi, incha allahu taala. Suñu jotaay bu mujj ñu ngi yemoon ci aay bi nga xam ne ci la ñu tolloon, nga xam ne jotaay bu mujj bi day mel ne rek rumbun ci fi ñu tàmbale woon, muy wattaba'u ma tatlu shayatina ala mulki Suleymaan wa ma kafara Suleymaanu walakinna shayatina kafaru yuallimuuna annaasa sixra. Foofu rek lañ ci yemoon, ndax leeral yu bari yi aju woon ci wàllu taarix ci wàllu Suleymaan. Wax ne suñ boroom moom moo ko setal foofu, wane ne Suleymaan moom weddiwutoon Yàlla, te loolu lam ci jublu rek mooy njabarutoon. Walakin shayatina, waaye ñoom shayatin yooyu nag kafaroo, ñoom ñoo weddi seen boroom, ñoom ñoo nekkoon ci ak njabar, ñoo doon bind itam téere njabar di ko xamal nit ñi. Moo tax mu ne shayatin yooyu yuallimuuna naasa, ñoo doon xamal nit ña as-sihra, li nga xam ne moom mooy ak njabar. Waaye Suleymaan moom njabarul, xamlewul njabar. Yonent bi Yàlla la woon bu Yàlla yónni te joxoon ko nguur. Sun boroom moo ko tàggataloon ngelaw li, tàggatal ko jinne yi, tàggatal ko lu bari, waaye du woon rek ak njabar. Ñoom nag faatu gu Suleymaan faatu, ñu fekk téere yooyu ci ay dencam, moo taxoon ñu tegoon ko tuumay jàpp ne moom ci boppam rek ab njabarkat la woon boo xam ne dañ koo xamutoon rek, waaye ci dëgg-dëgg du ko Yàlla yónni, dafa yoroon njabar goo xam ne ci la leen noté woon. Ñoom loolu la ñu jàppoon. Ñëw naa la ba suñ jamono ji ñu toll, lu mel ne yahudi ñoom ba tey loolu la ñu jàpp. Boo leen tuddee tudd Suleymaan di waxu yonente moom dañ lay ree rek. Ñoom lu bari ci ñoom jàpp nañ ne Suleymaan moom du woon ku Yàlla yónni, ku yoroon xam-xamu njabar bu doy waar la rek, not doomu aadama yi ba jàll not jinne yi di leen liggéeyloo. Fekk Yàlla moom moo ko joxoon nguur, comme noonu ñu ko waxe woon rek, moom moo ko ñaan Yàlla, Yàlla may ko nguur. Rabbi xfir li wa hab li mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di la waxoon. Kon ñoom jinne yi ñoo doon xamle ak njabar. Yàlla wax itam ne wama unsila alal malakayni, su fekkee waag danga ko ataf ci wax ji, mooy kon danga ne wama unsila ak la nga xam ne itam wàcce woon nañ ko alal malakayni ci ñaari malaayika ya bi baabila ca Baabil, wala nga ne Babilon, te mooy Haarota wa Maarota, Haarota Haarut wa Maarut ak Maarut. Haarut ak Maarut nag nit ñi dañ cee wuute, mufassiroon yi wuute nañu ci lu bari ci ñoom. Nag liñ gën a saxal mooy Haarota ak Maarota ñaari malaayika la woon yu Yàlla wàcce woon ci kaw suuf, ñu yore melekaan doomu aadama jaxasoog nit ñi di leen xamal ak njabar. Nga xam ne dañ leen doon xamal ak njabar. Am na ñu wax ne nag déedéet, Haarut ak Maarut daal ci dëgg-dëgg rek ci siyaatin yi ci lañu bokkoon, ci jinne siyaatin yi ci lañu bokkoon. Moo tax ñu nekkoon ci kaw suuf di xamle ak njabar. Wane ne rek suñ borom la ci ataf ne jinne yi àndoon ak Suleymaan doon nañ xamle ak njabar, waaye itam nag ay am na jinne siyaatin yi wàccoon ci kaw suuf itam doon jaxasoog doomu aadama yi di leen xamal ak njabar. Loolu mooy ñi jàpp ne Haarut ak Maarut duñu woon ay malaayika, waaye ay jinne siyaatin lañu woon yu doon xamle ak njabar. Ñoom it fa ñu ko teg mooy dañoo xam ne malaayika daal du digle lu bon wala mu di ko wax, malaayika moom ci leer lay dox waaye doxul ci lëndëm. Ñenn ñi ne déedéet, malaayika yi ñoom ñoo doon xamle ak njabar, waaye nag lañ ci jublu woon rek mooy bëgg nit ñi xàmme ak njabar ak lu dul njabar. Dañoo bëgg nit ñi xàmme ak njabar ak lu dul njabar, moo tax ñu ko doon xamle. Waaye daal moom ñu bari wax nañ ne daal moom Haarut ak Maarut daal ci siyaatin la ñu bokkoon rek, doon jaxasoo nit ñi di leen xamal ak njabar, waaye ci dëgg-dëgg du ñu woon ay malaayika. Boo toppee yàqu alxuraan bi ci kaw nag, boo toppee lim ne wa ma unzila alal malakayni moom dangay gis ne ay malaayika la wax. Am na sax ñu koy kasara ñoo xam ne dañ naan wa ma unzila alal malikayni, ñaari buur, jàppe ko Jibril ak Mikaayil. Am na ñu jàpp ne Jibril ak Mikaayil ñoom ñoo doon wàcc te xamal nit ñi ay xam-xam yoo xam ne ay njabar la.
Waaye nga wax rek xañ na li nga xam ne ñu bari ci firikat yi moom lañ ëpp a wax, mooy wama unzila alal malakayni lañ wàcce woon ci ñaari malaayika ya bi Baabila ca Baabil, te mooy Haaruta ak wa Maaruut, Haaruta ak Maaruta. Waaw gi ataf rek la, Haaruta mooy kenn ki, Maarut mooy keneen ki ci des. Wamaag daane wama yuallimaani duñu nu xamal, wama yuallimaani mooy nekkuñu woon di xamal nag min ahadin ci kenn, xatta yaqula mbate dañ ko wax ñoom ñaar ne ko ah innama nahnu fitnatun, innama nahnu mooy wér ne nun day fitnatun fitna rekk lañu, kon nag falaa takfur bul weddi, falaa takfur mooy bul xam lu njabar, bul weddi. Yéen ñoom ñaar ñooñu nag duñ xamal kenn njabar lu dul ne dañ la avertiser war la ne ñun kat fitna dong lañu, te xam-xam bii ñu lay xamal kat fitna képp la lay jural, kon bu ko xamlu, bul ko xamlu. Nee na ku ñu masaal bëgg a xamal it danañ la wax loolu. Wa maa yuallimaani duñu xamal min ahadin ci kenn xataa yaqula mbate dañ ko wax ne ko innama nahnu fitna, ñun kat fitna képp lañ, kon bul jekk di jéem a xamlu lii ñu lay xamal, falaa takfur bul weddi. Ñu ne waaye teewul rek nit ñi ñoom fa yata'allamoona ñooy xamlu minhuma ci ñaar ñooñu muy Haaroot ak Maaroot, maa loo xam ne yu farriqoona danañ tàqalee bii ci moom baynal mar'i diggante cam si muy soxna si wa zawjihi ak jëkkëram. Ñu ne waaye teewul nit ñi ñoom dëgër bopp rek ñëw ci ñoom ñu leen di jàngal loo xam ne dañ ci mën di tàqale nit ak jëkkëram wala nit ak soxnaam, di ci tas ay sëy, di ci tàqale sax nit ak baayam wala nit ak doomam, di ci dofloo ay nit, di ci rey ay nit, di leen jàngal xam-xam yoo xam ne yu doy waar la, te lépp rek nekk xam-xam yoo xam ne xam-xam yu bon la. Yooyu nag dafa law ci kaw suuf ba nëgëni, nga xam ne ba nëgëni nit ñi bari na ci ñoo xam ne xam-xam yooyu la ñu yor, ñu leen weexal loo xam ne du am ci ñoom sax fukki fan te lekkuñ ko, ñu gàddu ci rek bàkkaar bu yemul fenn. Gis koo xam ne nit day dikk rek di ko songaloo nit, bëgg weexal tax mu engagé ko ne da koy song ngir notal ko ko wala leneen ak leneen, te yow kookee ngay song xamoo nu mu tooge. Moo tax accident moom dañ ko miine ci télé bi rek, waaye ci jaaykati ndox yi la gën a bare, ndax xamoo koo xam ne ban kaaraange la yor, nga tëm ne danga koy song tàmbalee jëli turam di bind ko sol ci xaatim, xamoo li nga def. Léeg-léeg nga song koo xam ne turam képp boo ko xasee bind li fekk bàyyiwoo ko yow doo am jàmm yow. Kon léeg-léeg nga gis jaaykatu ndox boo xam ne mën naa xëy rek fitna dal ci kawam joo xam ne dara yóbbu ko lu dul rek kuñ koy songuloo wala kuñ koy liggéeyloo ngir rek bëgg weexal. Nit moos léeg-léeg yor borom këram, borom këram waru ko yilif teg ko ci yoon, soxna si ñëw weexal la rek ne la notal ma sama borom kër bi, lu ma wax rek na ne waaw, nga jël sa xalima ngir lekk weexal. Xoolal loolu muy lu doy waar, di xam-xam yoo xam ne nit ñi lu bari ci ñoom ba tey moom lañu topp, muy xam-xamu njabar. Loolu nag bokkut ak asraar, ndax asraar am na, asraar bu set moom am na, mooy nit ki am soxna, mooy nit ki am soxla ñaan loola ca nga ñaanal ko ngir Yàlla, nga xam ne ijbaar amu ci, amul looy forcé aajoom ji ak nu mën a tëdde yow Yàlla rek nga ko ñaan, waaye defoo ci loo xam ne noteel lay doon ci kaw nit ka, Yàlla rek nga ñaan ngir soxlaam faju. Subaa nag na yàllay faju soxnaam soxlaam, na yàllay faju soxlaam, loolu Yàllaa ko xam. Yow la la ca war rek mooy ñaanal ko Yàlla te foofa nga ca yem, moo xam ci tur Yàlla nga ko ñaan wala ci alxuraan. Waaye nag njabar moom mooy doxale ko noo xam ne ijbaar lay doon ci nit ki, nga xam ne nit ki dafa bëgg a takk kenn, bëgg mu bëgg mooy la ñaanal ma dama ko bëgg a takk, nga dem jaar ko ci yoonu ñaanin woo xam ne da nga wëlbati xolam, forcé xolam nga def mu bëgg ko te xamut li muy bëgg lan la. Nga xam ne loolu tam amul benn njariñ, ndax ki koy sàkku sax bu xamoon du ko sàkku, ndax loolu du wéy.
Ndax moom mi nga njabar moom it saa bu amee ñaan gu baax ci moom jëfandikoo ko rek la nga ko defoon day daal di dañ. Su boobaa boo la gisatee day mel ne xaj ak muus, day mel ne ki muy gis du yow, du man ci yow dara, seen diggante dootu dem, faaw ngeen tàqali ko. Kon njabar moom amutug mujj. Ku am xel boo bëggee nit doo ko njabar. Man ngaa ñaan Yàlla rek nag, waaye doo ci def loo xam ne ijbaar lay doon, ndax boo ko forcé moom saa bu loolu dañee rek nga ñàkk soxna. Su dee jigéen ji yaa forcé sa jëkkër ba mu bëgg la takk la ci lu dul coobareem itam, saa bu dañee rek mu wàcc la rek. Yooyu ñoom dañ ko daan jàngale muy xam-xam yu des nit ñi jël ko di ko jokkalante ba suñ jamono ji ñu toll. Mu ne waaye nag wa maa hum déet ñoom kat bi daari na ñuy mën a lor bii ci njabar googu min ahadin ci kenn illa bi iznillahi, lu dul ci na melal Yàlla. Ñu ne waaye na nga xam ne kat du caaginu kuñ njabar rek mën koo lor wala seen njabar mën koo jàpp. Lu mu ci mën a doon rek day fekk mu soob Yàlla. Lu mu ci mën a doon rek day fekk loolu soob Yàlla, waaye du loo xam ne dañuy mën a song rek def ko mu sotti. Lu coy sotti rek Yàllaa koy sottal. Kawnu bi Yàlla bi mu ko bindee dafa am nu mu ko bàyyeek doomu aadama. Doomu aadama bu ci coobare woo jëf lu baax da koy mën a jëf, bu ci coobare woo bëgg a jëf safaan it dana ko mën. Ndax Yàlla bi mu ko joxee xel daf ko def mu nekk ixtiyaar, ci tànnam la bàyyi mbir yi. Fa hadaynaahu najdayni, dañ laa gindi ci ñaari yoon yépp. Mën ngaa sabab lu def lu baax, mën ngaa sabab lu def lu bon. Loo ci def nag Yàlla àttale ci loolu ëllëg. Ni ki nga xam ne boo jëloon paaka sow ni ne da nga koy jamit, Yàlla da lay seetaan nga jam ko mu dee rek, nga am bàkkaaru rey nit. Naka noonu boo bëggoon a rey nit ki te jaaroo ko ci paaka it, jël sa xalima ne da nga koy njabar mu dee itam, Yàlla mën na laa bàyyi nga jaar ci sabab ya, ndaw sa daal di dee wala góor ga daal di dee. Su ko defee ba tey nga am bàkkaaru ku rey nit rek. Waaye fekk loolu lépp it Yàlla la soob rek mu namoon mbir yi nar a tëdd noonu. Foofu day wane rek ne du ceegu ni njabar rek daa mën a forcer ba xëtt dogalub Yàlla, déedéet. Lu waaye mën a njabar nit mu jàppe day fekk loola noonu la ko Yàlla rëdde woon. Waaw, mooy daal moom njabar lu am la, waaye nag lu ci sotti day fekk coobare Yàlla rek ci la sottee, ndax Yàlla daa maanu. Moo tax ma duñ ca mën a lor kenn illa bi iznillah, lu dul ci nammeelal Yàlla. Waaye ta'allamoona ñuy xam lu maa loo xam ne yadruhum daf leen di lor rek, wala yanfa'uhum te du leen jariñ. Ñu jekki xam ne loo xam ne lor rek la leen ëmbal, du leen amal njariñ. Waaye nag wala qad alimu, nee na ñoom day xam nañ bu baax ne la man ishtaraahu, ku ko jënde ëllëgam, njabar googu ku ko jënde ëllëgam, addunaam jaral ko ëllëgam, kooku de maalahu déddi ko ñeel fil axirati ci ëllëg muy àlaxira, min xalaaqin ci benn cëru yiw. Kooku ëllëg yowmal xiyaam dafa am dara lu baax. Nee na ku tànn pëñëx teexum àdduna moomu ak alali àdduna jëm ca mën a jële ba tax nga jaay sa ëllëg jënde ko sa tey day, kon bu ëllëgee amu fa wàll. Te wala bi sa ban na maa la nga xam ne charaw jënd nañ bii ci mu anfusuhum seen bopp. Te su boobaa lañ def seen bopp ci njëg di nee na jëru ko. Law kaanu bu ñu nekkoon ya'lamuna di xam loolu. Law kaanu ya'lamun mooy bu ñu xamoon loolu day xam ne lañu jaay seen bopp jëru ko. Ndax maa indakum yanfadu wa maa indallahi baaqin. Boroom nee na ñoom day su fekkoon ne ngëm gi ñu wax dëgg la ci ñoom, ak wekk gi nga xam ne ñu ngi koy woote ci wekk seen borom muy taqwallaahi, ndax baatu taqwa dañ koy firee ragal, waaye ragal moom xawf moo koy tekki, te itam mooy ragal mbugalam rek. Waaye taqwa li muy tekki mooy ak wegeel, mooy jox cër sa borom subhaanahu wa taala, li ñuy wax respect. Am ci Yàlla respect boo xam ne bu diglee rek nga xam ki la digal mooy kan, ci sañ laa digal ba tax nga jëfe la mu digle, bu teree itam nga bàyyi la mu tere. Loolu mooy taqwallahi. Leeral naa ba tàyyi ne léeg-léeg nga gis koo xam ne day fekk koo xam ne nit lay doon ne moom, waaye daf koy jox cër boobu lool, day jëflanteeg moom bu baax ci taqwa, nga xam ne daf koy jox cër lool, nga xam ne kooku saa bu àddoo rek day def bërit song la nga xam ne loola la joxoñ, bu ko teree mu bàyyi. Loolu nag day loo xam ne kenn ku nekk boroomam subhaanahu wa taala la ko war a njëkk jëflanteel ba mat sëkk. Su boobaa itam war naa wëlbatiku Jëflante ko nit Yàlla ya nga xam ne ñoo koy tegtal suñu boroom. Loolu mooy taqwa. Taqwallahi nag la suñu boroom wax ne buñ gëmoon Yàlla te ragal ko, kon day ñu xam ne la masuubatun, mu ne kon giñ na ne ak pay min indillahi ku boobu fa suñ boroom xayrun mooy gën. Baatu masuuba boobu mubtada la, xabaram mooy xayrun, laam gi laamu xasam la, day giñ. Moo tax mu ne wér na ne kon day pay gu bàyyi ko ci sun boroom moo gën la ñuy dabu ci njabar googu. Law kaano bu ñu nekkoon ya'lamuuna di xam loolu. Suñ boroom subhaanahu wa taala jàll ba tey di ñu digal, mooy di digal jullit ñi naan yaa ayyuha alladina amanu laa taqulu raa'ina wa qulu nzurna wasma'u wa lil kafirina adabun alim. Aaya boobu li ko waral, jullit ñi dafa am baat yoo xam ne daanañ ko jëfandikoo, lenn ci yahuud yi ñoom itam daan ko jëfandikoo di ko wax ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam, te fekk maanaa ma ci jullit ñi jublu, ñoom duñ ci jublu baat boobu, duñ ci jublu maanaa mooma. Ndax loolu day faral di am leneen, gis baat boo xam ne am na noo koy tëggee rek day yor ñaari maanaa, soo ko delluwut ci tasrif ba rek doo ko mën a séparer. Jullit ñi dañ daan wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam naan ko raaina. Raaina mooy bàyyi ñu xel, wala ci wolof nga ne sàmm ñu, maanaam dee ñu bàyyi xel. Mooy sàmmoonteel ak ñun daal, mooy bu nu seetaan. Nga xam ne boo toppee baat boobu mooy jóge ci muraa, dañuy wax al muraatu. Waaye nag ñoom yahudi yi nag bu ñu ko daan wax bi luxatil yahudiya dane shabun aw ngàññi lay taxawee, ndax ñoom baat bi day dellu ci li ñuy wax arruunatu, arruuna ci lay dellu. Nga xam ne dañ ko daan bërxal di ko wax te duñ ci jublu ñoom li ci jullit ñi jublu. Sun boroom nag di leen wax ne yéen kon bu leen ko waxati, na ngeen bàyyee yahudi ñoom baat boobu te ngeen bañ koo waxati. Loola tax mu ne kon yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, laa taqulu bu leen waxati raaina, baat boobu bu leen ko jëfandikoo te bu leen waxati raaina, waaye waxoolu na ngeen wax ne unzurna. Nga xam ne maanaa moom la yor ba léegi, waaye yorutoo lafz bi, ndax unzurna moom it mooy bàyyi ñu xel, mooy yow yonent bi daal bàyyi ñu xel, bàyyi ñu xel daal, maanaam rek saytuñu loo man. Ndax yahudi daan nañ ko def sax ci nuyoo, jullit ñi bu ñuy nuyoo dañuy wax assalaamu aleykum, waaye daanañ ci bërxal ñoom it yu mel noonu naan salaamu aleykum, maanaam assalaamu aleykum. Duñ wax assalaamu aleykum, waaye dañuy wax assaamu, saamu nag ak dee lay tekki. Nga xam ne dañ ko ci bërxal, nga xam ne ci sa nopp da ngay defee ne assalaamu aleykum lañ wax te fekk waxuñ loolu. Lu mel noonu nag moo xewoon ci baat bii di raa'ina. Suñu boroom ak di leen wax ne kon yéen baat boobu sax bu leen ko waxati far, na ngeen leen ko bàyyee te ngeen wax rek unzurna. Mooy yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, laa taqulu bu leen waxati naan raa'ina, waaye rek xoolu na ngeen wax ne unzurna, mooy bàyyi ñu xel. Waaye nag wasma'u, te ngeen dégg bu baax. Wasma'u mooy na ngeen dégg li ñu leen digal, te xam ne kat walil kaafirina ñeel na yéefar yi azabun mbugal alimun mu metti. Te xam ne yéefar yi mbugal rek moo Yàlla ci ñoom, yaa ñu topp nag ba mbugal Yàlla ci ñoom, bu leen leen.